Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web.
Vote bi, li ma ko jàngatee, wax dëgg Yàlla, mel na ni message bi ñu doon véhiculé depuis la campagne, nit ñi am nañ ci comprendre nañ ko, am nañ maanaam dal, ñu ngi ñëw, ñu ngi voté tranquillement, amul benn bruit. Tey ni ñu gisee ni muy démarré nii, mais xel dal na, xel dalin woo xam ni yaakaar naa ne bu ci kanam tuuti danañ mën a xam ni résultat yi suñu Borom subhanahu wa taala kawe na suñu jort pour Macky Sall gagné département bi, rawatina biir Touba.
Gis nañ nit ñi génn nañ, fii fees na del.
Waaw, nit ñaa ngi génn parce que Guédé dañoo fonk vote, dañoo fonk vote trop, te lii dañ ko jël sérieux parce que dañ ko def seen élection ndax man dañ ko def seen élection ndax man, ndax maire yi, mag ñi, ndaw ñi, ñëpp a ngi ñaan, waaye ñëpp a ngi génn sensibiliser. Boo gisee sax ñi ma doon woo toujours temps téléphone, dima wax ne ga oto yi gaaw ñoo ñu gaaw voté. Am ko xam 7 heures du matin la ma woo ni ma maa ngi nii di dem voté ji. Sama Marème Bousso ñu ngi koy wax tamit moom tam jaajëfal bu baax a baax ak mbooloo yi mu àndal yëpp. Am nañ xel mu dal daal ak yaakaar ju rëy rëy nii ren moom yaakaar na la woon woon ni na, incha Allah rabbi. Ñu ngi gën a ñaan nag sax gën a soñ ñi nga xam ne génn guñu, ñu ci teel a génn tamit. Xëy na am na ñoo xam ne ñu ngi xaar añ yi noppi wala yu mel noonu tamit, interpellé nañu ci oto yaa ngi leen di xaar seen buntu kër pour maanaam ñu ñëw vote si vote boo xamante ni dana am njëriñ, te loolu moo di ñu voté bulletin marron, jaune marron bi, marron bees bi. Kon daal am nañ yaakaar ak xel mu dal bu baax a baax. Di wax rek ni boo gisee adversaire politique yi ñu fi am, xaw nañu am difficulté, xaw nañu am jafe-jafe, ndax mënatuñoo communiquer ak waa Touba, parce que waa Touba dem nañ ba xam ne message bi nga xam ne nañu véhiculé di ko wax di yàq diggante président Macky Sall ak waa Touba, gis nañ loolu effacé wu na ci mémoire yi, effacé wu na tamit ci xalaat yi. Kon li ñuy am solo rek mooy perturbé wu nañ ñoom. Dèjà ñu ngi maa ngi dégg ay rumeur sax ñuy wax ni am nañ ay nervis yoo xam ne recruté nañ leen pour ngoon ñu saboté bureau, yenn bureau témoin yi nekk ci dëkk bi. Loolu itam ñu maa ngi interpellé police ak gendarmerie, ñu xam ni xam naa sax am nañ information yi xëy na, waaye nañ gën a bàyyi loo xel loolu. Te itam loolu bu mu perturbé kenn, bu mu tee kenn génn voté si, macha Allah, danañ ko voté ci jàmm, def ko ci jàmm ak salaam. Ñu ngi ñaan suñu Borom may ñu ndam daal, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di gën a dalal sunu xel bu baax a baax. Mu mel ni dañoo nekk zone 7, ànd ceeg coordonnateur Abdou Lahad Seck Sadaga, amanta tamit kilifa yi ku ci mel ni Serigne Bakher Bousso ak mboolem responsable zone yi fi nekk ak ñëpp ñuy liggéey jàppale président Macky Sall. Mu mel tey ñii biñ liñ ci gis, sunu xel dal na bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que population bi génn na di dox ci ndigal ngir ànd ab yar ak i teggin, ñëw def li nga xamante ne moom moo leen war. Waaw, te loolu nag ñun dañ cee am loo xel mu dal bu baax a baax, ndax la tax am ci xel mu dal, ñi nga xamante ne mooy sunu militant ak sunu militante, wax dëgg am lépp loo xamante ne war na leen ci élection yi rek ñu ngi koy def. Ñu ngi leen di jëli, ñu ngi doxal seen bopp tànk di ñëw di wote si. Te wote bi nga xamante ne moom lañ wote moom lañ, parce que dañuy wote si ñëw delluwaat ci seen kër toog ngoon ñu xaar résultat. Te loolu na ko sëñ bi santaane, loolu la ko président Macky Sall santaane, responsable yi nekk ci dëkk bi tamit ñoonu lañ ko santaane. Ñu bëgg a xamal tamit waa Touba ni leen fii ci boulevard Tindodi ak Tindodi moom xel mu daw ak yaakaar ju yaatu yaatu moom lañ ci am, soxna si. Loolu daal mooy li nga xam te ne moom jàpp nañ ko fii, waaw.
Ay coow tey nit ñi dafa mel ne am nañu des, nit ñi génn nañ, waaye ba tey fii xumbagul li mu war a xumbee. Lan moo tax nga jàpp ne nit ñi ñëwagul?
Waaw, ba tey it li tax ma jàpp ne nit ñi ñëwagul mooy tardement oto la ñam, waaye militant ak militante yi nga xam te ne moom ñoo fas yéene watal Benno Bokk Yaakaar, incha Allah kenn du des. Dugg nañ ci terrain bi, wàcc sur la planche pour récupérer électeurs yëpp ñu ñëw wote si. Loolu moom na ci fii ba balaa 18 heures, incha Allah, ñu war a wote ñëpp danañ wote si, incha Allahu rabbi. Waaw, loolu moom na ci seen xel dal yéen ñëpp. Kilifa yi tamit ñu ci dalal seen xel bu baax ba xam ne duñ bàyyi kenn, képp koo xam te yor na électeur, incha Allah danañ ko jëlee mu ñëw wote si fii, incha Allahu rabbi. Waa kay, baax na, jërëjëf.
Abdou Lahad Loum la, premier jeune APR de Touba, président communication zone 7. Tey jii nag ñu ñëwoon fii ci bureau yi ci boulevard bu Tindodi ngir wote. Ma doon voté numéro 2, waaye ñu ànd ak ki ay kilifa yoo xam si ne ñoom ñi ngi ci parti bi fii, ku ci mel ne Serigne Mbacke Bousso, Serigne Bakher Bousso. Ku nekk gis ni oto yi nga xam si ne moom partagé na ko ndax ngir bëgg nit ñi wote ca mu waroon a toog ca këram, ñu toog di ko siyaare. Kon xam na ne ñun war nañu buntu kat ne ñun dañoo war a jóg ngir jàppale ki nga xam si ne mooy président Macky Sall, parce que ñoom li tax ñu koy jàppale mooy ñoom gis nañ li muy def tout, li muy def Touba, lépp loo xam si ne sëñ Mountakha wax na ko, ni ko sëñ Mountakha waxee, bala moo daaneel kàddoom mu defe ko ni mu ko bëggee. Comme nag segam kilifa yi ñoo xam noonu ba jóg di ànd ak nit ñi, askan wi, di jaxasoo ak askan wi, di dimbali askan wi, di jël ay oto di ko yóbbu ci askan wi ngir askan wi woote. Kon rawatina nag ñun taalibe yi, ndax ku lebal sëñ Touba rek ñun xam nañ ni te taalibe yi ñun ñoo leen war a fay. Kon ñi ngi sant sëñ Bakher Bousso bu baax ci taxawaayam, di wax ni ko président am nga ku jàmbaare koo xam si ne mi ngi ci biir Guédé, koo xam si ne gaynde la, ànd ak ñoo xam si ne ay jàmbaar lañ.
Boo ànd ak zone bi nga xam si ne ñoom ñooy liggéeyal président, ndax yaakaar naa ne président li muy am ci Guédé mu ku ne xam na ne ak Tindodi ak Baxdaat ak li ko wër, bu yaakaar naa bu ñu koñ yëpp defoon wala quartier yëpp def ko, jàpp naa ne incha Allah day am ndam ci Touba. Ca ñun liñ bëgg ren moom mooy mu am ndam, ndax fépp la daa am ndam la daa gañe ba mu des Touba, donte sax danañ fi am taux bu bari, waaye ren moom tey dañoo bëgg mu gañe largement. Kon ñu ngi.
Yow gis nga ndax nit ñi ne voté si nañ, dafa mel ne nit ñi am na ñu ñëw, waaye am na bureau yoo xam ne ba tey ña fa nekk bariwul.
Waaw, loolu li ko def mooy xam nga jigéen ñu ci bari ñoom ñooy wote, ci jigéen ñu ci bari dañuy dem marché, dañuy togg añ, ngoon gi lañ gën a séentu wot yi bu wot yi. Waaye jàpp na ni ñi ñëw fii ku néew Benno Bokk Yaakaar lañ wote, ñi ñi xaar tamit jàpp na ne Benno Bokk Yaakaar la ñuy wote, ndax bari na ci nit ñu fi indi ñoo xam suñu nit yi bopp lañ, ca xam na ni liñ leen wax loolu la ñuy def. Asalaamaaleykum.
Nan ngeen jàngate élection yi?
Waaw, maanaam ni ko jàngate mooy ñu ngi xëy di mobiliser nit ñi, ñuy ñëw di wate ci jàmm, delluwaat seen i kër toog. Loolu moom bi ñu xëyee ba léegi ci loolu la nekk. Wax dëgg Yàlla gisaguñ ci benn jafe-jafe daal, nit ñi jànkonte wuñ ko ci. Ñu ngi xëy di wate di dellu ci jàmm ak salaam. Waaw, loolu rek moo ñu fi bàyyi nag, mobiliser nit ñi ñëw wate, delluwaat seen i kër toog.
Waaw. Gis na ne nit ñi génn nañ bu baax.
Waaw, sama nit ñi moom ñu ngi génn wax dëgg Yàlla, ndax élection yi dañ ko waajal baax, nit ñi ñu ngi génn, nit ñi wate, waaw.
Gis nañ ngeen ànd ak kilifa moom mu njëkk a teel a wote, bi mu ñëwee dafa def benn acte bu rafet, mooy dafa ñëw taxaw rang ba waxtu duggam jot mu dugg vote.
Waaw, c'est parce que kilifa moom noonu lay def, sëñ Baaxeer loolu mooy liggéeyam, dafa war a joxe exemple. Kilifa la, bi mu ñëwee dafa topp rang ba heure vote am jot mu vote dem ñibbi. Loolu moom mooy exemple bu baax it nag wax dëgg, te loolu ci loolu lañ ko doon xaar, waaw.
Aco, lan ngay xaar ngoon?
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Waaw, fi mu toll nii lépp teg nañ lépp ci loxo Yàlla, te tamit wax dëgg Yàlla am nañ yaakaar bu baax, am nañ yaakaar bu baax. Waaw, jaajëf.
Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetatal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.